Faji e moom de yëgul corona, faalewul virus. E ku am sa soxla wax ko, moom da koy faji. Arona ni yëgul corona, faalewul virus. E ku am sa soxla wax ko, moom da koy faji. Lay la la laa tegal Arona la wax, moom yëgul corona, faalewul virus. Ñu xoolal, ku am sa soxla wax ko, moom da koy faji. Sénégal la ko ñor, Kër Masar a ko ñor.
Lépp lu mu am jeunesse bi ko gënal, jeunesse su Kër Massar am ngeen Arona Diop, Adja Adama Diop mooy yaayam, waalo waalo bee ma way. Famille Bëri Diop télé Sénégal tey lay way seen doom Arona Diop. Ki mu bëgg réewam, jàppale waa Kër Massar, jël jigéen ñi xiirtal leen ci consommation locale, maanaam bay dundee, formation des jeunes, consultation gratuite, jàngalam buy ci Kër Massar. Soo bëggee kër ñoo ci Arona, jàngal la liggéey wala yoonu yokkute. Ndaw ñu mel ni yow la Sénégal soxla. Arona Diop lum di bopp lañ lay woowee mbaa Diop askan we. Kër Massar nee na waaw, Medina Kel nee na waaw, Darou Missel nee na waaw, Cité Aïnou Mady nee na waaw, Kër Bakar Arafat Maam Dior ñëpp nee na.
Waaw, yow bëggoon naa la laaj rek, yaa ngi en direct ak la seen télévision IRA TV, yow yaay kan?
Man maay présidente Binta Mbaye, dëkk Jaxaay. Kontaan trop nag ci suñu présidente lim ñu seet si tey jii nii. Nit kontaan rek ci moom parce que ci dëgg rek lay dox. Looloo tax tey ñu kontaan ci ay mbiram, mu seet suñu fii Jaxaay. Kontaan nañ trop seet si. Kontaan rek parce que moom day dox ci dëgg, vérité, te ñun loolu lañ bëgg. Dañoo sonn, suñu marché baa ngi nii, xool ko, moo nekk noonu, amuñu kenn ku ñu fi taxawal defaral ñu, te ñun ñëpp ci marché bi la ñuy xëy di ci goon. Bëgg nañ ku ñu jàppale trop, ñun présidente yi taxaw ñàkk jariñu, ndax ku ñàkk moom xam nga ni force di nga jariñu. Looloo tax ñu def lii, kontaan nañ ci trop.
Waaw, kon nag soxna yi ñoo nekk noonu. Waaw, di wax rek ba léegi yéen a ngi nekk en direct si seen IRA TV. Ah, tey nag ngeen war a dund en direct. Soxna si, bëggoon nañu xam rek lan moo la booleeg Arona Diop.
Waa, Arona sama doomu mag ji moo koy liggéeyal, sama doomu mag ji moo koy liggéeyal. Sama doomu mag ji bëgg ko, di wax ci moom lu baax. Looloo ma booleeg moom, mooy jàppale nit ñi, di dimbali nit ñi daal. Kenn toogatul, moo tax ñu di ko jàppale. Waa, qualité bi ñu gis ci moom mooy yaatu na, bëgg na nit, am na itte ci nit daal, te xam na ni ku ko topp dinañu jàppale fa nu bëgg a dem. Moo tax ñu jàpp. Merci.
Waaw, kon nag yéen a ko dégg, soxna yooyu ñoo nekk noonu. Waaw, di wax rek ba léegi yéen a ngi nekk en direct ak seen leader IRA TV. Xam naa rek dañuy xool soxna yi rek, laaj leen lan moo waral ñu ànd ak kii di Arona Diop. Waaw, xam naa soxna su mën a wax rek loo tax nga di ànd ak tey ak Arona Diop.
Arona Diop daal, sa kaw sa kanam. Waaw, sa kaw sa kanam, te ñun ñëpp a ko bëgg. Maa ngi koy ñaanal li mu bëgg, yàlla na ko Yàlla jàppale. Sa kaw sa kanam.
Waaw, kon yéen a ko déggandoo, mbokku seen bi di IRA TV. Waaw, gis ngeen soxna yi ñoo nekk noonu. Kon nag di wax rek yéen a ngi nekk en direct ak seen leader muy IRA TV. Soxna yi la ñoo nekk nii di supporter kii di Arona Diop. Waaw, gis ngeen hôtesse yi ñoo nekk noonu. Waaw, ñu xool kii li muy yëngal. Kon mbokk yi, yéen a ngi nekk en direct ak seen leader IRA TV. Fi nga xamante nag fi lañ nekk mooy fan? Waaw, soxna si, yaa ngi en direct ak seen IRA TV.
Waaw, xanaa di kontaan rek, kontaan bu baax a baax si Arona. Askan wee ko ñor, dimbale askan wee ko ñor. Na ko Macky Sall gëstu, xam ne liggéeykat la, jaay na ay këram, jaay ay otoom ngir jàppale askan wi. Macha Allah, laf cat ñun lañ bëgg daal, bëgg nañ daal mu nekk mu yor mairie bi, Jàppale ñu Jaxaay, ndax Jaxaay amul dara, mairie yi defuñu dara, liggéeyuñu. Ku liggéeyul nag da ngay wàcc sa morom liggéey. Te ñun wóolu nañ tontoo Arona, moom lañ bëgg mu liggéeyal, moom lañ bëgg a jox suñu Jaxaay bi mu defar ko ak Kër Massar, macha Allah, di ko ñaanal incha Allah si kàttanu Yàlla.
Waaw, kon nag ba léegi rek yéen a dégg ñi nga xamante ni fii lañ nekk, muy Jaxaay. Ñu gis ne tey Arona moo déplacé wu ñëw fi ànd ak soxna yu baax yi. Ñu bëggoon rek wax ñu yéen a ngi en direct ak la seen leader IRA TV. Tey noo leen accompagner seen leader bii di Arona Diop?
Ah, ñu ngi ànd ak gorsu baax nag muy Arona Diop. Ñu am contentement ci moom, sawar lool ci gunge ka nag. Bañ àndeek moom ba léegi réccu ñu lu ñuy àndeek moom, macha Allah. Muy gor di yaaram, nangoo liggéey, jàppale jigéen ñi, di jëmale Sénégal kanam, Kër Massar kanam. Gox bu mu dugg nag tey jii Jaxaay la dugg. Waa Jaxaay nag ñoo ko teerlu, dañuy kontaan lool comme yeneen gox yi nañ ko teerloo. Ñuy ñaan Yàlla di yeggaleex suñu sago, Yàlla may ko ndam li mu bëgg nag, ndax jàmbaar la, gor la.
Voilà, kon xam naa kon jox soxna soosu rek moom it mu présenté wu wax mouvement bi.
Waaw, mouvement, asalaamaaleykum, man la madame Ndiaye Aminata Diop. Ah, ñu ànd ak askan bi Arona Diop, macha Allah, di nit ku baax, di suñu leader, koo xam ne rek dañu bëgg mu defar Sénégal, waxuñu sax Kër Massar rek, mais Sénégal ba mu daj, macha Allah. Di nit ku baax. Waa Jaxaay tey nag ñoo ko invité, moom la ñoom la wuy si. Di nit ku baax, di homme de développement, di yëngu ci liggéey bu ci nekk, macha Allah, mi ngi koy def, jàppale jeunes yi, jàppale jigéen ñi, jàppale ndaw ñi, jàppale mag ñi. Dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan mu egg ca mairie bee nag. Mairie bi rek dañ ko yéene pour jox ko ko, incha Allah rabbi. Waaw, nit ku baax.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci.
IRA TV. Xam naa rek ci kanam tuuti bu ñu defee li ñuy def ba pare ci ñaan yi, après nag dina ñëwaat ak yéen dem ci leader bi incha Allah. Kon ñu def ñaan yi, jaa ngeen jëf.
Naasi ayatu kursi salaat fatiha. Auzu billahi mina seytaan.